Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, dellu si naa, man la seen mbokk Imam Ahmadou Mokhtar Kanté, ngir waxtaan ak yéen ci lii ñu duppee la tribune de l'imam Kanté, te Evenprod leen ko proposé. Thème bi nga xam ni moom laa bëgg a waxtaan ak yéen tey mi ngi aju ci wuute bi nga xam ni am na ci diggante jullit yi fii ci Sénégal, muy wuute rawatina ci Korité ak Tabaski. Te li indi wuute bi mooy bu ñu àndul dëppoo ci nu ñuy séentoo ak nu ñuy tëralee séentu bi, loolu mën na tax am ñu jàpp ne weer feeñ na, ñeneen jàpp ne weer feeñul. Ñi jàpp ne weer feeñ na ne kon suba mooy suñu bés bu njëkk ci weer bi, ñeneen ñi jàpp ne dañuy mottali ak li ci aju yëpp. Kon su ko defee loolu mooy indi wuute bi. Mu mel ne nag wuute bi mi ngi bëgg a egg foo xam ni li wolof di wax mi ngi bëgg a ëppi loxo. Amul kenn koo xam ne tey mën nga nekk ci réew mi, rawatina nga xam lislaam ak sharia li mu santaane ci bennoo jullit yi, rawatina ci li ñuy wax eid, muy fête, parce que soo nee fête, kenn rek ku beru di fête moom yaakaar naa kenn gis ko fenn ci àdduna bi. Même ci aada, ci culture, ci àdduna bi yëpp, bu ñuy wax fête day nekk mbooloo, day nekk communauté. Kon fête communautaire la. Kon soo gisee ñu war ci gën a bàyyi xel mooy waruñu tasaaroo, tasaare sàppe yi ci ñaari fête yooyu nga xam ni mooy ñaari fête yi ëpp solo ci l'islam. Jullit yi war ci bennoo, muy Korité, maanaam kon bu fekkee ni koor gi jeex na, ak Tabaski. Kon boo seetee nag àdduna bi yëpp, réewu jullit yi, rawatina réewu jullit yi gën a mag, moo xam ci yaatuwaay, ci ay doomu aadama, waaye itam ci ay borom xam-xam, ñoom dañuy fexe ba Korité boobu ak Tabaski boobu ñu def ko ci bennoo. Daanaka mën nga wax ni réewu Sénégal daanaka wéet na fi mu nekk nii ci di am fantasiro, maanaam di am ba comme li xew ci Korité bii ñu jóge, ñetti julli. Am nañu julli àllarba, am ñu julli alxamis, am ñu julli ajjuma, dama juum, afwan, am nañu julli alxamis, am ñu julli ajjuma, am ñu julli samedi. Ñetti julli ci benn réewu jullit, loolu doo ko gis fenn ci àdduna bi. Léegi Sénégal dañu amul xam-xam wala dañoo ñàkk nawlonte ba lu mel ni nekk fi ay ati at ñu am ay wuute ci wàllu boobu. Képp koo xam ni xam nga Sénégal nu mu tëddee, xam histoire am ak xam-xam ni mu fi mel ak ni ñu mbokkoo, di nga xam ni kon war nañ trouver solution. Te lii amul kenn ku koy rafetlu. Même ñi nga xam ni sax dañuy bàyyi xel Sénégal, nekk ay doxandéem ñëpp ci réew mi, ñoom seen bopp bu weeru koor jotee léegi ak Tabaski dañuy jaaxle, parce que dañuy gis waa Sénégal ñii julli tey, ñii julli ëllëg, ñii Tabaski tey, ñii Tabaski ëllëg. Te loolu sax dama yem rek ci feet yi, du ma ci dugal sax loo xam ne da koy gën a indil ay complications, lu mel ne ay woor bisu Ashura, fukkeelu fan ba kañ la, nangam ak nangam. Kon yooyu leneen la. Waaye li ci gën a am solo mooy ni solution bi warul nekk rek weeru koor wala Tabaski. Déedéet, loolu ñu xamul charia ñooy xëccoo ci yu mel noonu. Doo leen dégg ci beneen weer, di leen dégg rek nag ci weeru koor ak weeru Tabaski. Te fekk 12 weer mooy calendrier jullit, 12 weer, 12 mois. Kon 12 mois yëpp la ñu war a topp, bu ci nekk ñu xam kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex. Kon déjà loolu c'est important. Waaw, parce que boo xamul weer bi jiitu kañ la jeex, masalan weer bi ci topp doo xam kañ lay tàmbali. Kon loolu dafa lëkkaloo. Kon du benn weer rek la ñu war a beral, donte woon weer boobu dafa am wàccuwaay bu am solo comme weeru Ramadan wala weeru aj bi, nga daal ni kon weer yooyu laay gën a toppatoo. Déedéet, 12 mois yëpp la ñu war a toppatoo ba xam weer bu ci nekk kañ la tàmbali ak kañ lay jeex, parce que weer bu ci nekk dafa am ay atte charia yu ci aju. Boo bëggee génne sa azaka, il faut nga xam atum jullit, nga xam 12 mois lunaires yi kañ la commencé ak fan lay jeexee. Kon doo ko natt ci mois lu ñuy wax grégorien, ay janvier, février. Déedéet, ñu bëri dañ ciy juum. Kon il faut nga xam ku bëgg a génnee azaka loolu. Tey jigéen biy jàpp idda, il faut mu xam Ban weer la toll, ak su waree compter 3 weer wala 4 weer ak 10 fan, su fekkee ni borom këram dafa faatu, wala idda bi nga xam ni ci mbiru sëy la, mu nekk 3 weer, il faut mu xam kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex. Ki bëgg a woor sunna, ndeysaan, Yàlla may ko ragal Yàlla ak bëgg a defar liimaanam ba mu ne damay taqoo koor weer bu nekk, lu ñuy wax ayyaamul biid, ah, les 3 jours blancs, il faut mu xam ban jour mooy 14e, 13e, 14e, 15e, ban jour mooy 13 fan, ban mooy 14 fan, ban mooy 15 fan. Su bëggee woor, te loolu sunna la boo xam ne sa salam sant nañu wala boog wax nañu ngëneel la ñu di ko woor, du farata waaye am na solo pour ñi ko bëgg a woor. Ak yeneen ak yeneen. Bisu Ashura, xoolal tamit bisu Ashura, loolu tam dana am ay wuute, mais quand même comme du fête bu ñu war a def en communauté, su ko defee loolu eggul foofu ci problème, waaye terewul da nga ci gis ay wuute yu baree bari, coow yu baree bari ci wàll boobu. Waaye tamit aj, weeru aj tam il faut ñu xam kañ lay commencer, kañ lay jeex, ak yeneen ak yeneen, luy wane ni daal ni 12 mois yëpp lañ war a toppatoo ba xam mois bu nekk kañ lay commencer, kañ lay jeex. Te loolu Alquran moo ñu ko jox, Alquran moo ñu jox suñu calendrier lunaire. Kon du lu woyof, du lu woyof, c'est pas du léger. Il faut donc respecter les 12 mois lunaires et connaître les débuts et fins de chaque mois de ces 12 mois lunaires et non pas seulement, excusez-moi le terme, se chamailler, n'est-ce pas, pour le début du Ramadan, la fin du Ramadan, ou bien le jour de la Tabaski, ou bien le jour de Ashura, etc. Te loolu Alquran moo ñu ko wax. Borom bi wax: aoudu billahi min ashaytan rajim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yowma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum zalika diinul qayim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qaatilu lmushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa waalamu anna Allaha maa al muttaqin. Kon ci aaya bi, aaya 36 surat 9, borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax naan na ngeen xam ne limub weer yi 12 fan la. Kon suñu borom moo ñu jox suñu calendrier lunaire. Xam nga déjà loolu daf ñu noppal, parce que bu ñu bàyyi woon noonu rek, xëy na ku nekk mën nga seet nooy nattee weer yeeg yooyu. Waaye borom bi mu ne defal naa leen loolu mooy 10 fan ak 12 weer mooy seen calendrier lunaire. Mu ne ci calendrier lunaire yooyu, ci 10 fan yooyu ak 10 weer yooyu, ngeen baal ma, ak ñaar, am na ci ñeent yoo xam ni ñoom ñooy les mois sacrés. Am na ci quatre yoo xam ni mooy les mois sacrés, mooy yoo xam ni maanaam dañu am wàccuwaay bu am solo boo xam ne bokkuñu kook yeneen weer yi. Ba sax borom bi wax ci fala tazlimu fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp bu weer yooyu excès, maanaam ñeenti weer yooyu. Xam nga tey jii boo doon laaj tey jii jeunes musulmans yi, lu ne xam nañ ko fi mu nekk nii ci réseaux sociaux yi ak TikTok yi, waaye bëri na ci ñoo xam ne tey boo leen laajoon 12 weer yi ci lislaam, ñu jox la turu weer yi benn par benn, ñu am jafe-jafe. Wala nga laaj leen ñeenti weer yooyu nga xam ni moom la Alquran tuddee ashhurun xurum, les 4 mois sacrés, ñu am jafe-jafe. Nga xam ni kon te ku xamul sa calendrier, xamuloo say référence ci wàllu ni ngay nattee jamono, am nga problème boo xam ne war nga gaaw jàng ko, régler ko. Kon mbokk yi, fii Alquran fu mu nexee fala tazlimu fihinna anfusakum, mu ne ñeenti weer yooyu, les 4 mois sacrés, bu jotee bu leen ci tooñ seen bopp. Loolu bu fekkee xamoon nu ñuy déggee Alquran, dina la jaaxal loolu, parce que tooñ sa bopp mooy lan fii? Borom xam-xam yi ñoo la koy firil, ñu ne la tooñ sa bopp fii liñ ci jublu mooy lépp loo fi def ci bàkkaar ci ñeenti weer yi, mooy les 4 mois sacrés, mooy muharram, mooy zul hijja, mooy zul qaada, mooy rajab. Mu ne 4 mois yi, Alquran dafay wane ni loo ci def ci bàkkaar ci diirub ñeenti weer yi, bàkkaar ba day gën a rëy ci Yàlla que boo ko defoon ci beneen weer. Waaye itam loo ci def ci lu baax day gënal Yàlla que boo ko defoon ci beneen weer. Kon loolu mooy bu leen tooñ seen bopp. Nga xam ni kon Alquran du lu ñuy fowee nii rek wala nga lire benn traduction daal di dem sa yoon, déedéet. Bii boo fekkee da ngaa lire traduction ci français par exemple, daf lay wax ni ne soyez pas injuste envers vous-même durant ces 4 mois. Waaw, mais loolu noo koy comprendre? Lan mooy être injuste envers soi-même?
Durant les 4 mois, doo ko mën a comprendre. Il faut nga dem ci tafsiru Alquran, exégèse moo lay wax ni fii liñ fi jublu mooy bàkkaar. Maanaam bàkkaar ci 4 weer yi moo gën a ñaaw ci Yàlla que nga bàkkaar ci yeneen weer. Waaye itam loo ci def ci lu baax, Yàlla dafay fulandi payoor bi. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Xam nga kon lii aaya bi mooy wane ni 12 mois lunaires la suñu Borom wax ne moom mooy calendrier jullit yi. Kon du ay caaxaan, lu ñu war a toppatoo la, xam ko. Weer bu nekk ñu xam kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex, te ñu bàyyi di coow rek ci weeru koor, ci Ashura, ci Tabaski ak yu ni mel. Loolu erreur la déjà. Waaw, bu ko defee mu des nag léegi Alquran day faral di doxalee noonu, maanaam daf ñuy jox yax bi. Kon Alquran wax nañu am ngeen 12 weer. Mu des nag léegi weer bu nekk nan la ñuy xamee kañ la tàmbali ak kañ la jeex, parce que loolu soo ko xamul weer yëpp dañuy dugalante. Kon jaratul ngay wax 12 weer, mën nga bàyyi jamono ji noonu rek muy dem. Kon nag léegi comme foog ñu xam weer bu nekk kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex, Alquran nag joxuñu tegtal ci loolu, parce que xam na ni ci sunu xel ak sunuy gëstu dinañ mën a trouver moyen bi nga xam ni wasila bi ñuy permettre ñu mën a natt weer bu nekk, xam ne fii la commencé, fii la jeexee. Voilà, moo tax même boo gisee ci weeru koor, Alquran waxul nan lañ koy xamee, dafa ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Koo xam ni yëg nga ni weer bi teew na, na nga woor, mais waxu la nan ngay xamee ni weer bi teew na. Li ñu miin nag mooy séntu, maanaam peuple yépp li ñu miinoon ci cosaan mooy séntu, parce que mooy li gën a yomb, da ngay siggi mën a gis weer bi. Nga ko gis ay fani fani fan ba 28 fan nga gis ne weer bi day làqu. Ci lañ commencé wax ne kon 29e jour bi kon ci lañ war a séntu pour xam ne weer bu bees mi ngi ñëw. Suñu gisee ñu ne kon ci suba sa beneen weer tàmbali na, suñu gisul ñu mottali weer boobu 30 fan. Kon foofu la jógee. Bëri na jullit boo xam ne fi nekk nii da nga koy dégg rek mu naan waaw dañuy mottali nangam ak nangam, te soo ko laajee loolu fan la jógee du la ko wax. Kon fi mu jógee mooy foofu, mooy ne kon bu njëkk ba séntu lañ mënoon a def, te tam na nga seetlu séntu bi mooy ginnaaw soowu jant, parce que weer bi mën na feeñ nii te fekk jant soowagul, mais pour nga mën ci teg bët ginnaaw soowu jant fekk asamaan si lëndëm, weer bi commencé di mën a feeñ parce que jant bi mi ngi koy dóor ay ceeññeeram, weer bi nag di delloo si leer boobu, ci la ko bëtu doomu aadama mën a gis. Loolu moo tax peuple yépp, y compris peuple arabe yi aussi, balaa Alquran di wàcc, ñoom tam noonu lañ doon def di séntu weer yi, mais xamoon nañu ay weer di leen séntu. Kon noonu la demee ci wàll boobu. Léegi nag kon Yonent bi alayhi salaatu salaam indiw fa dara lu bees, waxul jullit yi ñu def leneen, parce que loolu la ñu mënoon a def, loolu la ñu xamoon mooy dégg nga séntu mooy kon le moyen traditionnel bi ñu doon utiliser, te pas seulement le peuple arabe mais peuple yëpp ci jamono jooju dañ doon séntu. Mu des nag ni am na ay benn benn ci yenn peuple yi yoo xam ne ñoom dañu avancé woon trop ci lu ñuy wax calcul astronomique, koy wax ci arab al xisaab al falaki. Loolu amoon na, maanaam ay yenn peuple yu nekk à côté, par exemple indiens yi, perses yi, ak romains yi, grecs yi ak ñeneen ñu leen jege, ñooñu dañu avancé woon bu baax ci affaire mathématique ak calcul, ba ñoom xam nu ñuy calculer weer bi. Maanaam même buñ ci tegul bët, ñoom mën nañ ko calculer ba wax ne ni weer bi dina xëy wala dina toll fii, dina toll fii. Waaye arab yi ñoom, comme ñu bari si ñoom mënuñu woon bind, mënuñu woon calcul, moo tax ñoom dañu réere woon affaire calcul astronomique. Moo tax Yonent bi alayhi salaam daf leen bàyyi rek ci ca loolu, maanaam ñuy séentu. Léegi nag jamono ji dox ba léegi calcul astronomique nekk loo xam ni gën na am doole, gën a développé, gën a wax, gën a am lu ñuy wax ci tubaab précision. Te loolu nee naa la depuis ci temps Yonent bi sallam ci boppam calcul astronomique amoon na, arabe yi ñoo ci xamul woon lu bari. Kooku boo demee ci téere yi di nga ko xam, jarul ma ci dugg trop ci détail. Am na peuple yu ko maîtriser woon, wala boog ay benn benn ci ay peuple yoo xam ne maîtriser woon nañu calcul astronomique, mais arabe yi xamuñ ci woon lu bari. Su ko defee te loolu sax li koy wane mooy boo demee ci Alquran di nga fa gis lu ñuy wax calcul astronomique. Donte woon sax man daf may xaw a jaaxal ba tey léeg-léeg nga dégg ay yenn oustaz ak yu ni mel ñuy wax ne calcul astronomique amul ci Alquran.
Xam-xamu tubaab la, nangam ak nangam. Njuumte bu njëkk bi mooy ni arabe yi ak musulman yi développé nañ ci mathématique ak calcul astronomique pendant des siècles, ñoo ci rawoon ci àdduna bi yëpp. Ay Battani, ay Xawarizmi, ay Biruni, ñooñu la ñuy wax des astronomes, des mathématiciens. Ñooñu, boroom xam-xam ba ñuy tuddee Roger Garaudy nee na entre le huitième et le 13e siècle, prix Nobel bu amoon ci science, jullit yee koy jël ci lépp, ci physique, ci biologie, ci astronomie, ci géologie, et cetera. Te il a raison. Mais nag jullit yi fi nekk ni ñoo dem gëstootuñu ba léegi xam-xam yooyu. Jullit yi dañoo noonoo yooyu xam-xam. Ndax la? Ndax réere ko rek. Imam Ghazali moo waxoon loolu: annaasu a'daa'u ma jahilu, nit ñi dañuy noonoo lu ñu xamul. Kon calcul astronomique boobu mi ngi ci Alquran. Naa joxe fii benn tegtal. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab. Ma xalaqa Allahu dalika illa bilxaqi yufassilu l ayati li qawmi yalamuun. Mi ngi nii, verset 5 surat 10. Tàppel internet bi, di nga ko gis. Verset 5 surat 10, surat Yunus. Li ma gën a intéressé fii mooy borom bi mi ngi wane ni moom moo defee jant bi ci anam boo xam ni day génnee ceeñeer, après weer bi di ko refléter. Mu def ko ay phase, wa qaddarahu manazila. Kon loolu yëpp lu ñu calculer la. Boo waxee phase rek, am na fu mu tàmbalee ak fu muy jeexee. Kon nekkul loo xam ne day dem nii rek ci làmbatu, déedéet. Dafa ne ay phase. Mën nga lire verset bi yow sa bopp ci traduction bu la neex ci internet bi, nga xool. Daf lay wax ne kon ay phase la, Yàlla moo ko bindee noonu. Li ma gën a yitteel fii mooy li ma lay tuddee, li ma lay wax ne mooy calcul astronomique. Dafa ne li taalamu adada sinina wal xisaab. Mu ne borom bi moo bindee jant bi ni ak weer bi ñuy doxee nii, tëddee nii, ngir ngeen jëlee ci mën a wàññi at yi, mën a wàññi at yi ak mi ngir ngeen mën a calculer. Kon terme bi fii Alquran, xisaab bii mu wax xisaab, amul benn werante ci ne mooy calcul. Te comme affaire weer lay wax, mooy calcul astronomique. Loolu boroom xam-xam yi amuñ ci benn wuute. Kon daf may jaaxal nag may dégg ay nit di wax ne calcul astronomique amul ci Alquran. Boo demee, man téere yi ma ci bind yëpp nii, moom fii laa tuddee les fondements coraniques du calcul astronomique. Te aaya bi du moom rek, bii mooy verset 5 surat 10, mais boo demee suratul Isra surat 17 verset 12, di nga fa fekk tam wali taalamu adada sinina wal xisaab. Même expression bi ñëwaat na, ngir ngeen mën a xam wàññi at yi ak calculer. Kon wàññi bokkul ak calculer. Il faut faire très attention. Le dénombrement, c'est différent du calcul. Dénombrement mooy nga ne ñetti saaku moo fi nekk. Loolu da ngaa compter benn saak, ñaari saak, ñetti saak. Calcul nag mooy nga diviser plus, moins. Léegi nag lu ñuy wax ay fractal, ay algorithme, maanaam yoo xam ne soo ko bëggoon diviser moins, toppee ko noonu day jafe, ñu trouver yeneen calcul. Ba loolu moo permettre tey satellite yi ñuy sànni ci jaww ji, intelligence artificielle bi, yéen ñii caméraman li ngeen di utiliser nii, lii yëpp ay algorithme la, ay calcul la. Mais nag ñun li ñu gën a yitteel fii nii, Alquran li mu wax fii alxisaab mooy calcul astronomique. Kon mi ngi ci Alquran. Daf may jaaxal loolu ma dégg ay ustaad di wax ne calcul astronomique amul ci Alquran. Te aaya bi ma lay wax ni, am na boroom xam-xam bu mag, rahmatullah alayhi, boo xam ne gaañu na, moo doon firi Alquran ci jàkka yonent bi, dañuy wax al masjidu nabawi, ci jàkka yonent bi alayhi salaatu salaam. Xam nga kan la? Aboubacar al Jazairi. Il est d'origine algérienne, mais c'est lui qui faisait l'exégèse du Coran dans la mosquée du prophète jusqu'à son décès, pendant presque 30 ans ou bien même plus. Xanaa kooku yaakaar naa ni nañ fàtte jëmm ji fële. Imam Kanté moo ne calcul astronomique. Nañ fàtte jëmm ji, ñu jël kooku. Kooku moom kenn naatablewul xam-xamam, parce que yaakaar naa ku ñu bàyyi jox ko cëru ak foofu dëkk yooyu ni mu mel ci xam-xam, ñu jox ko cëru muy firi Alquran ci jàkka yonent bi alayhi salaatu salaam giirub dundam, en plus nekkoon étranger, xam-xam rek moo tax ñu bàyyi ko mu toog foofu muy firi Alquran diirub dundam. Aboubacar al Jazairi moo bind téere bu am solo boobu ñuy wax La Voix du musulman, xam ne dañ ko traduire ci français, téere bu am solo. Bu mu ñëwee ci aaya bi ma lay wax, surat 10 verset 5, bu mu ñëwee ci aaya bi li taalamu adada sinina wal xisaab, ngir ngeen mën a wàññi at yi ak mën a calculer. Xam nga lu mu wax foofu? Nañ fàtte fa la Imam Kanté. Xam nga lu mu wax? Dafa ne aaya bi mooy wane ni jullit yi dañoo war a daw jàngi calcul astronomique, ndax dañ ko war a jëfandikoo pour wàññi seeni weer, xam seeni weer kañ lay tàmbali, kañ lay jeex. Moom moo ko wax.
Dina ma dégg fii ay oustaz, man ñoom mën nañ ma raw, man Imam Kanté raw ma du problème, ak yomb raw ma ak yomb, mais rawuñu kii de Aboubacar Jazair. Ah, kooku ne moom ku yëkkati la wax ne raw naa ko, ma seetaat say mbir. Te moom moo wax lii ci aaya bi, mi ngi ci ay saru tafasir. Boo demee téere boobu mu tuddee ay saru tafasir, ñiy jàng buñ déggee, bu ma déggee, bu ma waxee rek nañ ko xam. Ñu dem ci aaya bi, dinañ gis lii mu wax. Kon bu fekkee kii itam dafa réeroon, xamul lu xew, ah, kon nag man maa ngi bëgg a jaaxle. Ak yeneen borom xam-xam yoo xam ni fekk si nañ ko ci loolu. Kon nag jullit bu ñu demee ba réeree léegi loolu, ah, ñoom ñoo war a seetaat seen taxawaay. Waaye problème bi nekkul ci alquran, nekkul ci hadis. Noonu aussi yenn sa salaam wax na ci benn hadis luy wane affaire calcul astronomique, donte woon niñ ko interprété fa la problème bi nekk. Mais bi mu waxee ci hadis bi, inna ummatun ummiya la naktubu wala naxsubu ash-shahru hakada wa hakada, yem sa salaam wax na ak saxaaba yi, mu ne leen ñun dañoo nekk communauté boo xam ni maîtriser wuñu bind ak calcul, mais na ngeen xam ne weer mën na doon 19 fan, mën na doon 10, mën na nekk 30 fan. Kon foofu yenn saxam xisaab boobu mu wax mënuñu calculer. Boo demee ci Ibn Hajar, ponkal yooyu, kang fóore yooyu nga xam ni ñooy ni ñuy firee alquran, noonu la amee ay kang fóore yoo xam ne noonu la ñu firee hadis. Nee nañ yenn sa bi muy wax foofu ñun mënuñu calculer, mënuñu bind, li mu fa jublu mooy calcul astronomique, alxisaabul falaki. Mais loolu jublu ci ne jullit ji duñ ko mës a mën. Lam fa jublu woon mooy ñamu nekkaloon di waxal. Ibn Hajar noonu la koy waxee, mu ne assistance bi, ñi mu toogaloon di waxal, ñoom la wax ne ñun nous sommes une communauté analphabète. Mais tey ji kan moo sañ wax ne musulmans yi ay analphabète lañ? Égyptiens yi, sénégalais yi, iraniens yi, pakistanais yi, nga ne ñëpp ay analphabète lañ, kan moo mën a wax loolu? Kon da ngay xam ni kon wax boobu da nga ko war a dégg, mooy ni ci contexte boobu yéen sasaam li mu fa jublu du woon ne buñ jëfandikoo calcul, mais yéen mënu leen ko parce que ay arab ngeen, mënu leen bind, mënu leen calculer. Boole ci yéen sa salam ci boppam, ar rasul an nabi al ummi, moom ci boppam c'est un prophète analphabète. Am na ñoo xam ne nag ndeysaan ñàkk dégg xadis boobu ñuy wër di wax ne waaw kon calcul duñ ko jëfandikoo, te alquran tudd ko, xadis bi tudd ko. Léegi nag du ñàkk beneen émission ma gën a leeral ci wàllu boobu. Ahmad Shakir, Mouhamad Ahmad Shakir, koo xam ne ku fi woote dégg xadis ak fiq moo la raw, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne wax nañ ne xadis boobu day wane ni ñooñu yonent bi doon waxal la concerné woon. Waaye bu ñu demee léegi ba maîtriser calcul astronomique, dara ci charia du tere ñu jëfandikoo ko. Falaa ci yem nag, parce que du affaire mel ne kuy imposer nit ñi calcul wala yu mel noonu, mais dañ ko war a indaale ci biir waxtaan bi. Xam-xam la, mi ngi ci téere yi, ay ulama yu mag wax ko, kon dañ ko war a boole ci waxtaan bi. Te nag man ma al asaf damay xaw a regretter ci plateau yi waxtaan yu bëree bëri doo dégg ñuy tudd xadis boobu di tudd calcul astronomique, doo dégg ñuy tudd aaya boobu di wax calcul astronomique. Dañuy ñëw rek dàq ko, naan la woy non, loolu amul, séntu moo fi am, te fekk wax bi gàtteewul noonu. Waaw, te li ci indi firnde encore mooy fi mu nekk nii monde musulman bi, xam nga Sénégal tam benn pàcc la ci monde musulman, warul yiy xew ci le reste du monde musulman muy échappé, dégg nga, Sénégal. Tey débat bi fan la toll? Ñun ñuy topp téere bi noonu di ko gëstu, ñun dañ koy xam fi mu toll tey. Mooy boo jëlee lu ñuy wax Majmaul Fiqhi al Islami ad Duwali, c'est l'assemblée interétatique du droit islamique. Xam nga loolu lu rëy la, maanaam benn assemblée boo xam ne ulama monde musulman bi yëpp dañ fay daje di waxtaanee masala. Dañ leen di jox sujet yi, ñu préparé ko, bind ci, après daje ci ay séminaire technique, waxtaanee ko, ku nekk def say observation, nga déglu yeneen borom xam-xam yi, ñu ne lii laa ci xalaat, lii laa ci xalaat, ñu doog a génne ay résolution. Xam nga kon loolu dépendrul ci ay nationalité, ci ay réew, ci nangam ak nangam, mais ci xam-xam kese la. Sama genre yi kenn du ñu fa woo, ñu noonu résolution yi rek ñun la ñuy exploité. Loolu assemblée fiqh boobu ma lay wax, depuis les années 80 lañ ko créé. OCI moo ko créé. Léegi ñu ngi ko tuddee Organisation de la coopération islamique, mi ngi tuddee Organisation de la conférence islamique. Dañuy waxtaanee masala yu nekk. Gis nga ay affaire clonage, affaire ay lu nekk, dañuy jël sujet bi jox ko ay fuqaha, ay jurisconsultes, ay années à l'avance wala ay mois à l'avance, ñu gëstu ci, bind ba pare, bu ñu ñëwee daje ñu waxtaanee ko, def seen observation, doog a génne résolution. Kon du ay caaxaan de. Loolu tam il faut que sénégalais xam ni monde musulman bi toll na foofu. Ah, Kon bul dégg benn oustaz wala imam Kanté wax lii rek nga daal ne ah kon ndeke yëf yi fa la yem. Déedéet. Waaw, kon noonu la demee. Léegi lu tax ma tudd référence boobu? Xam nga lu tax ma tudd ko? Parce que tey ci seen résolution yi depuis les années 85, ñoom wax nañu ne mën nañu jëfandikoo calcul astronomique. Bi maanaa su fekkee ni calcul astronomique dafa wax ni kenn mënta séntu tey ba gis weer, mu ne bu amee ku ne gis naa weer, buñ ko nangu. Lii du sama wax. Lii nag jaaxal na ma trop, parce que lii wax naa ko plusieurs fois, mais nga dégg ba tey ay nit naan waaw, mais weer bi comme weeru Yàlla la, ah nangam na. Ma ne la woon ko def leen jeudi mu nekk mercredi, def leen tisbaar nekk takkusaan. Weeru Yàlla la, mais Yàlla daf ko taqdir, daf ko bindee muy doxee ci anam boo xam ne mën nañ ko calculer, li ma tuddee la calculabilité des mois lunaires. Te aay bi ma la indil wan na la ko, li taalamu adada sinina wal xisaab, afin que vous sachiez le nombre des années et que vous sachiez le calcul. Kon kay boo ma bëggee wax léegi ne naan non, weer bi daanaka nu mu ko neex lay génnee, fu ko neex lay génnee, nangam ak nangam, kon tam 25e jour demal séntu, looy xaar 29e? Mën na génn 25e jour. Te ñëpp xam nañu à partir de 21e jour, 28e jour la ñuy xam ne cycle bi mi ngi bëgg a complet. Kon kay cycle la, am ay phase yoo xam ne mën nañ ko calculer, te doon nañ ko calculer tey ba tey mën nañ ko calculer comme ni ñuy calculer éclipse yi à la seconde près, ne la dans 20 ans dina am éclipse. Waaw, kon loolu du ma ci sori trop, mais li ma bëggoon wax rek mooy assemblée fiqh internationale bi ñoo wax loolu. Ay kàng fóore jóge ci àdduna bi yëpp ñoo fa daje, du affaire politique, du affaire dara, ñu teg fa la jëmm yi. Ñoom ñoo wax ne su fekkee ne calcul astronomique dafa ne conjonction amagul, li ñu arab xamoon nañ ko bu yàgg, tuddee ko iqtiraan, tegaloo boobu, ku wax ne gis naa weer, buñ ko nangu. Loolu résolution la bu assemblée interétatique de fiqh. Fàttel fële imam Kanté, dama koo jottali rek, sama devoir la man gëstukat ma jottali ko. Léegi réew mi sax ku jottali ñu jël ay yat duma la. Xaw ma fan lañ jëm nag man réew mi. Kon léegi ñun kay suñu responsabilité mooy jottali xam-xam, sinon luñ fiy jëriñ. Su ko defee kon non seulement loolu, après li ma lay wax ay année 1985, 1900, année 2006 su ma juumul, côté yooyu 2006, waaw, je crois, Istanbul ñu defaat benn réunion, dajale fa boroom xam-xam yi, ñu ne ñaar yëpp wér na, séntu wér na, calculer wér na. Kooku tam c'était un congrès sur l'unification du calendrier hégirien. Kuy topp dossier bi da nga koy xamee ni ñu dajale fa borom xam-xam yëpp, ñu daal ne ñaar yëpp wér na, ku ci nekk seetal bi nga gën a jekku nga def ko, mais bul dàq benn. Xam nga kon loolu ñu ngi avancé ba tey. Kon ñi doon dàq léegi calcul bi, ñoom ba tey amutul léegi lu ñu wax. Dàq observation bi tamit kenn waxu la nga dàq ko. Kon mu des mooy lan? Mooy nan ngay jëfandikoo calcul astronomique pour séntu bi gën a tegu ci yoon. Comme par exemple kuy ñëw naan man gis naa weer te conjonction amagul, kooku borom xam-xam yëpp dañ naan la buñ ko nangu. Moo xam dafa gis leneen, moo xam dafa bëgg a wax rek ne maa ko njëkk a gis ak yu mel noonu, yooyu day am. Kon dama ne la assemblée laa lay wax de fiqh lii la wax, ñu ñëwaat encore en Turquie ñu waxaat loolu. Kon wax dëgg Yàlla fi mu nekk nii boroom xam-xam yi gën a siiw ci àdduna bi, ba ci Oseymin saoudien référence la woon ci dundam, Yusuf al-Qaradawi référence la woon ci dundam, nu mu tuddati, Mohamed Dedew, Mauritanie bii la nekk, mais tey jii ci monde bi, dans le monde sunnite, référence la ci xam-xam. Ñoo ñëpp topp naa leen, ku nekk si ñoom li mu wax mooy effectivement mën nañ jëfandikoo calcul pour wax ne c'est pas possible ñu mën a gis weer. Mais nag su calcul waxee nii war nañ ko mën a gis, nañu séntu. Bu ñu gisee gis nañ, bu ñu gisul gisuñu, parce que calcul dafa waxoon rek ni li ñuy wax imkaniyatu ruya war nañ ko mën a gis. Kon léegi vraiment ñi nekk ci di wax te bëgg am position carrément dàq calcul, ñu ngi ci erreur. En même temps aussi c'est vrai que ulama yi ñi ci gën a avancé ci question boobu dañu ne mën nañ ko jëfandikoo pour xam est-ce que mën nañu gis weer wala déet. Loolu amatul wute fi mu nekk nii. Mu des nag léegi ba fan la ñuy egg ci calcul boobu, loolu mooy question bi. Te loolu man yaakaar naa ne bu ci kanamee at yi di ñëw loolu dina gën a leer. Su ko defee léegi nag ñu ñëw ci Lii di mbiru Sénégal. Kon mbiru Sénégal, du ma dellu ginnaaw trop, parce que lu ñuy dund rek, suñ jëlee cas bu démb bi rek, ma ne bu démb bi, weeru koor gi, gis nañu kon ñetti julli. Suñ ko bàyyee noonu, mën nañu am sax 10 julli, parce que ku nekk su fekkee ni da nga ne nii laa ko gisee, te nga convaincre benn mbooloo rek, mën nga lal say basang daal di julli, keneen tam ci suba sa julli, ginnaaw suba keneen julli, ginnaaw suba keneen julli. Donc loolu yëpp mën na fi nekk. Te su ko defee nag, ci charia, wax naa la ni feet la boo xam ni julli ji dañ ci war a bennoo. Ulema yu mag yëpp ci question boobu aussi, li ñu wax mooy réew mu nekk nañu fexe waxtaan seen biir ba juboo di defandoor feet bi. Feet bi lañ wax ñu julleendoo Korité ak Tabaski. Li ci des, ku nekk seetal lu la doy nga def, mais ngeen jàpp date bokk ci. Mais sax lu gën a xóot loolu mooy ngeen mën a séentoondoo les 12 mois pour mën ci juboo, parce que su ngeen juboowul ci depuis le premier jour, du ngeen juboo ci dernier jour bi, wala boog su ngeen ci juboo sax, accident lay doon. Te war nañu dépasser affaire accident. Te yéen sa salaam, ulema yi wax loolu dañ ne réew mu nekk au moins communauté la boo xam ni nañ juboo seen biir ci wàll boobu. Xoolal li ngay gisee tey ji jàkka yi. Tey xoolal jàkka yi, waxtu julli, mais jàkka yi bokkuñ ko. Mais terewul, est-ce que bu ku nekk ne man heure bi ma jàpp ne mooy heure tàkkusaan, ci heure boobu laay julli, est-ce que kon mbooloo dina am? Mbokk yi, maa ngi leen di laaj, na ngeen ma tontu de, na ngeen ma tontu. Est-ce que ku nekk ne woon tey man jàpp naa ni 4h30 mooy tàkkusaan, ci laay julli, keneen ne 4h45 laay julli, est-ce que mbooloo dina am ci jàkka yi? Kon il faut au moins mu am benn déggoo ci benn référence, ñu ne par exemple, en tout cas ne serait-ce que au moins par exemple suñu jàkka 4h35, damay joxe exemple nii rek, ci la ñuy julli mbooloo. Ça veut pas dire que ni 4h25 ku julli amoo tàkkusaan, ça veut pas dire que ni ku julli 17h amuloo tàkkusaan, mais pour les besoins de la communauté, de la prière en communauté, dégg nga, pour bañ ay mbooloo yu bëri di am ci benn jàkka ak ay tasaaroo ilimaan yu bëri, ñu dëppoo ci benn heure ne heure bi moom ku fi ñëw ci jàkka ji di nga julli tàkkusaan heure bi wala fajar heure bi. C'est la même chose. Su ko defee tamit affaire koor gi ak tabaski noonu la war a demee, mooy que fi ñuy bokk ñun ñëpp di julleendoo tisbaar, tàkkusaan, bu korité jotee, c'est pas normal que bu korité jotee ku nekk seet feneen ngay jullee ji korité ak fooy jullee ji tabaski, mais doo ko jullee ci sa jàkka boobu, parce que xëy na imam boobu moom du bis boobu lay julli korité wala lay julli tàkkusaan. Désordre bu mel nii teguwul fenn, teguwul fenn, te war nañ ko régler nu mu gën a gaawee. Léegi su ko defee, comme dossier bi ñun ñu ngi koy topp depuis des années, di wax rek ni am na loo xam ni war nañ ci mën a juboo, mooy réew yi nga xam ne yëpp amuñu problème bi Sénégal am, te gënuñu nekk jullit, ëpp ñu xam-xam, gënuñu bëgg jàmm ak bennoo. Niñ ko réglé, xam nga mooy lan? Day am kilifteef, il faut que mu am benn organe. Même état yi ñuy wax état laïque lañ, boo demee tey Guinée nangam yu mel noonu, état laïque dañu am ministère de l'Intérieur mooy wax ne séntu bi nii lay demee, ñii lañ ciy déglu, date bi mooy Korité, date bi mooy Tabaski. Même état laïque dañuy am benn autorité. Waxatuma la nag état musulman yi. Boo jëlee tey Arabie Saoudite, Cour suprême mooy joxe date yi. Nga jël Algérie tamit, seen mufti. Nga jël Tunisie, mufti bi mooy def déclaration. Azhar Égypte noonu. Lu tax Sénégal mënuñu organiser wu noonu? Mais suñu bàyyee ku nekk ak sa weer, 18 millions de Sénégalais, ku nekk mën nga am sa weer aussi. Donc il faut que ñu def attention ci wàll boobu. Kooku benn la, mooy ñu organiser wu am benn autorité. Te fête bi fête communautaire la, il faut que mu am autorité bu koy décider, sinon tasaaroo rek lay mën a jur. Beneen bi mooy séntu bi bokk na ci indi wute Sénégal, mooy am ñoo xam ne dañ naan la weer bi feeñ na Australie, ñii ne la feeñ na Taïwan, ñii ne la non non non, et cetera, ñii feeñ na Niger, Mali, et cetera. Li ci doy waar mooy dëkk yooyu amuñu problème boobu, parce que lii dal Sénégal lañ doon bañ. Foofu il faut ñu def fa taxaw seetlu. Dañ doon bañ ñoom seen bopp bu ñu bàyyee ku nekk ci population bi mu ne gis nañ ko fële, gisuñu ko fee, gis nañ ko fee, dana indi pëccëxoo ci seen réew. Moo tax tey tous les pays musulmans, li ma tuddee l'observation à l'échelle pays, moom la ñuy doxal. Sénégal tam su bëggee régler problème bi, noonu la ñuy doxal. Tey boo jëlee Arabie Saoudite, boo jëlee Égypte, Mauritanie, Mali, dëkk bu ci nekk yaa ngi séntu à l'échelle de ton pays. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Suñu deful loolu Sénégal duñu mës a am solution, te war nañ ko mën a def. Kon loolu c'est extrêmement important. Arabie Saoudite, mais am na dëkk yoo xam ne mën nañ koo njëkk a gis weer. Ñi ko féete fële penku mën nañ ko njëkk a gis weer vers l'est.
Ñoo am nañ ay heure d'avance yoo xam ne mën nañ séntu gis weer, mais Arabie Saoudite du leen ci déglu. Moom bu séntoom jotee, jo soowu jantam ci lay séntu, te loolu moo jaadu sax. Kon Sénégal fii tam suñu soowu jant moo ñu tënk pour séntu. Mais yow xoolal, sa jant soowagul, par exemple midi jot, nga commencé naan way weer bi feeñ na Australie, nangam nangam, loolu engagé wu la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Te Australie boobu ngay wax aussi, ñoom dégluwuñ kenn, ci seen dëkk lañ so lañ lañ lañu lañu la ñu annoncé, waxuñ yeneen dëkk yi topp leen ñu. Kon loolu c'est important. Kon loolu deuxième critère boobu la. Beneen bi mooy war nañ gën a organiser séntu bi. Man commission nationale bi dem naa fa gis ay problème ci affaire séntu bi. Ça veut pas dire que ni commission bi amul solo, ñu ngi doon def liggéey, am ay jafe-jafe ak yoo xam ni xëy na seen xel eggu ci ak jumtuwaay yu bees yi, li ñuy wax numérique. Mais toog fii nit téléphoné: "Maay Ablaye Ndiaye, maa ngi Linguère, gis naa weer bi." Ñu ne la woowal préfet, nga wax ko ko, woowal gouverneur. Mais loolu quand même war nañu dépasser loolu, parce que kooku da ngaa xam kan la. Même bu woowee gouverneur, gouverneur lu mu ci mën lu dul rek déglu ko, noté. Kon nag léegi war nañ former ay observateurs yoo xam ne ñoom la ñuy déglu, former leen ba nga xam ni bu séntu jotee dañuy xam ne ñii la, gox bu nekk ñu xam la, defal leen ay téléphone, defal leen numérique, nga xam ne yow booy woote sa téléphone day signaler léegi. Loolu est-ce que jafe na? Day signaler sur le champ ci plateforme bi que yow yaa ngi fii Linguère di woote à telle heure, te yow diw la. Koo xam ne nag da nga woote te kenn xamu la, da ngaa woote nii rek, kooku ñu bind la à côté, après xool sa mbir. Mais ñi nga xam ne ñooy observateurs yi nga xam ne dañ leen désigner ci gox yëpp, mais loolu jafewul. Par exemple autour des mosquées, Sénégal foofu dem am na daara, daara ak mosquée, ñu organiser leen ñu séntu. Ñooñu lu ñu gisul keneen mënu koo gis, te Sénégal yëpp am na daara ak mosquée. Loolu dama joxe rek exemple. Kon suñu bëggee, il faut que ñu organiser campagne d'observation bi. Par exemple Afrique du Sud, xam nga lu ñuy def? Ay par milliers la ñuy nekk bu séntu jotee, dem ci stade yi ak par milliers di séntu. Nga xam ni comme Sénégal li ngay gis yenn saa yi fi benn waay ne man gis naa weer bi, benn waay kese ci benn village moo ko gis. Kañ nga ko gis? Nangam nangam. Ba boo xoolee heure bi, xam dara ci astronomie, di nga xam ni heure boobu mënu ci gis weer bi. Wax nga ko imam bi: "Non, bi may dem ci jàkka ji fekk na timis, ñu julli timis ba pare, dugg na fi, jaar na fi." Yooyu nga fiy dégg. Mais ala kulli xaal, kon nañ ko organiser, organiser campagne yi, encadrer ko ak astronomie. Donc je ne dis pas ñu def systématiquement calcul astronomique, donte woon mooy sama position, mais loolu beneen beneen mbir la. Kon su ñu defee loolu, ñu am un organe di observer à l'échelle du pays, di organiser les campagnes d'observation, numériser ko, pour tous les mois, dinañ am solution. Te li tax sama xel dal foofu mooy fi mu nekk nii, wuute bi fi muy am, ñi nga xam ne ñooy kilifa mbooloo yi, parce que mbooloo mbooloo la rek, seen kilifa yi bu ñu waxee loolu la ñuy def. Kilifa moom mënta ñàkk. Léegi seen kilifa yi amu ci kenn te nekk ni tey fi ñu toll ci Sénégal d'accordul ci ne tey état bi su organiser comité musulman bi, état bi du moom mooy ñëw ne leen julli leen kii, déedéet. État bi dafa am benn organe boo xam ni moom la teg, ni mu amee délégation pèlerinage fi mu nekk nii. Par exemple tey am nañu délégation affaires religieuses boo xam ni état bi wax na ko na toppatoo loolu. Kon nag léegi bu woowee kilifa yi ci mbooloo yi, ñu ñëw toog waxtaan, dinañ mën a trouver nan la ñuy organiser mbiru séntu bi. Su ko defee léegi état bi ne leen: "Yéen laa ciy déglu, su ngeen ma joxee date rek mu nekk date yi, bon lu ñu war a def férié ak nangam nangam yépp mu leer." Loolu Sénégal war nañ ko mën a régler. Ah, je l'espère bien. En tout cas ku mel ne Djim Dramé nga xam ne moo yore délégation religieuse, fan yële ñu ngi ci doon waxtaan, mu ne ma ñu ngi woote waxtaan ci fan yi, danañ toog waxtaanee loolu. Ñaan Yàlla waxtaan bi tawfiq bàyyee ko ci ko defee coono bi ñuy dund nii, fitna bi ñu nekkee nii. Ma jeexale loolu, daf lay xaw a sax dafa xoromu quoi. Sama benn xarit dama demoon seet ko benn jour Korité xaw ma Tabaski, ñuy waxtaan lu mel noonu. Soxnaam si ne ma: "Ah waaye yéen imam, rek yéen problème yéen tam sonn nañ." Ma ne ko ma mel ne ko kii rek, ma ne ko pour bëgg a xam rek, ma ne ko: "Ah, loo sonn noonu? Ku nekk Korité heure bu la neex, julli heure bu la neex." Mu ne: "Ah, man dama ne woon suba laay julli, mais sama borom kër nee na moom oustaz bi mu wóolu nee na ko tey la. Léegi xaw ma ndax damay togg tey wala ma toggaat suba. Léegi bon bi surga bi liggéey ci kër gi moom nee na ginnaaw suba lay julli, parce que moom sëriñam nee na ko ginnaaw suba la. Jàkka yi tam amoon na problème, parce que dafa am benn mbooloo bu fa ñëw bëgg a julli tey. Imam bi ne leen déedéet, fii suba la ñuy julli. Ñu ne ko abal ñu ñu julli fi, mu ne leen déedéet, jàkk kenn du ko abale. Ma ne yëf yi xoromu na de. Ma ne ko ñu continuer noonu.
Ni ma àpp naa def, yéen imaam yi wax leen ci. Ma ne ko waa baax na, kon ñaan la rek dinañ ci wax. Tabarakallah. Kon nag yal na Yàlla def tawfiq. Kon mbokk yi, waxtaan boobu lañ leen indiloon ci wàll boobu, di leen jox dig daje yeneen tribune de l'imam Kanté, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.